Répartition bi day nekk ci nii: yow mi nga xam ne yow yaa moom terrain bi, mën nañ la jox trois niveaux. D'abord day compenser valeur u terrain bi nga xam ne si moom lañ la jaay ak yow sa part. Léegi nag, ki nga xam ne si mooy société immobilière bi nga xam ne mooy def gérance bi, mu ne man su ma paree li nga xam ne buñ jaayee, damay jël cinq niveaux yi jaay ko pour def retour sur investissement. Cinq niveaux yi moom mooy compenser pour moom. Entreprise bi ñëw, moom tamit daf ci bëgg dara.
Très bien.
Bu ko defee day nekk benn association, benn kii boo xam regroupement boo xam ñoom ñooy jóg pour investir ci loolu. Léegi CDC ak ñeneen ñi ngi leen ci tudd, mais lu mën a nekk mooy origine terrain bi, entrepreneur ñi ko sekk liggéeyuñu pour perte. Madiambal Diagne dafa waxoon benn wax bu am solo, te loolu chaque jour dama koy fàttali. Mu ne nit dina investir perte, xam nañ ko, mais kenn du investir pour dem kaso. Maintenant, au Sénégal, les gens investissent pour aller en prison.
En prison.
Malheureusement.
C'est ce qui est grave.
Alors Modou.
Léegi nag mu
Très bien.
Au niveau du tribunal.
Très bien, mu ngi noonu. Alors Modou, ñu desandi ba tey ci mbirub Aliou Sall bi. Gis nañ ni situation bi demee actuellement. Retour de parquet la am, moom ak soxnaam. Mu mel ni nag mbir mi doy na waar pour ñenn ñi jàpp ne peut-être luy problème am moom moo di li mu nekk rakku Macky Sall.
Demu Aliou Sall kaso, ni mu jaaxalee population bi, Aliou Sall la gën a jaaxal. Boobu noonu lu la indi ci loxo yi waa dikk xamu ko. Ba tey soxnaam waxi nopp. Aliou Sall dem kaso mën na am bettu ko, mën na am moom bettu ko, mën na am it mu bett ko, waaye man mii bettu ma. Man xamoon naa ne Aliou Sall day dem kaso ci nguurug Sonko. Xamoon naa ne Aliou Sall dañ koy jàpp, parce que délit bi mu def mooy dafa bokk ak Macky Sall ndey ak baay. Macky Sall di magam, Aliou di rakkam, mage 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 magee Aliou Sall 8 ans. Seen waajur bu góor teel a làqu, Macky daanaka def ko doom. Comme ni mu juree Aliou Sall, ni mu juree Amadou Sall, noonu la jàppee ni noonu la juree Aliou Sall. Moo tax ma ne woon Aliou Sall day dem kaso ci nguurug Ousmane Sonko. Waaye Aliou Sall bu yàgg laa ne woon day dem kaso ci nguurug Ousmane Sonko. Aliou Sall dem kaso nag, lenn képp moo koy teg, muy daa nekk rakku Macky Sall. Parce que tout simplement dama dégg genn góor mu wax lu am solo, dani réew moo xam ne juróom yi délit la fi. Nee na nekk fi liggéeykat délit la, di dimbali néew ji doole délit la, am alal délit la, investir délit la, créer emploi délit la. Nee na foofu la réew mi toll. Mu ne juróom yi ci réew mi délit la. Juróom yi nag, réew mi mu nekk délit, ña fa yeewoo war nañoo tiit. Aliou Sall dañoo wax ni Omar Sànq mi ngi koy junj, dañoo wax ni 1000 mètres carrés mooy limu suuf si ki ko moom doon ko jaayee 1 milliard 200. Aliou na moom mënul jënd lépp, mocc bi la bëgg. Ñu xaaj ko, mu dem utiwaat beneen entreprise lëkkaloo ak moom. Kon dañ koo xaaj ñaari xaaj pour mu mën a fay benn bi. Benn bi mu fay, beneen entreprise bi nga xam ne moom la ko séqaloon fay bi ci des, mooy ki Fatima di wax léegi, moo génne woon segu 150 millions bi. Léopold. Léegi bu ñu mënee déglu Léopold bàyyi ko, mën a déglu ki def virement bi bàyyi ko, notaire bi ñu bàyyi ko, ki jaay suuf si ñu bàyyi ko. Waaye yaa xayti mu laana bu ñu téyee Aliou Sall, lan la xel yi di wax? Lan la nit ñi war a wax? Rakku Macky Sall la. Beneen bi gën a doon délit boo xamante ne si kenn ku ci nekk war ngaa laaj qu'est-ce qui se passe, mooy lan moo ci dugal jabaru Aliou Sall. Mbaa xam nga ni ci biir enquête bi xamuñu ne woon jabaru Aliou Sall dafa bokk ak Aliou Sall projet bi, parce que entreprise bi entreprise bu BTP la. Ci biir l'enquête bi la Aliou Sall wax dëgg. Dëgg gi mooy man maa moom entreprise bi, man maa moom 99% yi, sama jabar muy deuxième femme am moo moom 1% bi, parce que tout simplement moom mooy gérante bi.
Aïssatou.
Aïssatou. Ñu yebal dig mu dem jëli jabaram. Kon enquête bi sax taxawaay ba waroon dëgg ba ñu xam entreprise bi ñan ak ñan ñoo ci bokk amul woon. Aliou Sall bi ñu ko indee mu ñëw la wax ne moom moom 99% yi, Aïssatou moom moom 1%. Aïssatou mooy soxnaam, mooy gérante bi, parce que moom amul jotu toog gérer ko boppam.
Aliou Sall moomu moo wane ay prêt banque yoo xam ni xaalis bi mu fayee ci banque bi la ko lebee. Mu leer. Aliou Sall moomu moo wane ni amul fenn fu mu jëlee xaalis ci luy jege état, trésor public wala lenn lu ko xeej ji, gisoo fenn foo ko mën a toppee. Mu leer. Mais teewul dañ ko téye, fanaanal ko police, mu xëy suba tey dem wuy ji procureur, ñu jógewaat fa war a demaat delluwaat, ñu téyewaat ko à garde à vue.
Pour ñu dégluwaat ko.
Pour ñu dégluwaat ko, jëmaat mu teg moom lëndi. Da ngaa nekk rakku Macky Sall, waroo woon a nekk rakku Macky Sall. Nekk rakku Macky Sall délit la.
Ci réew mi.
Nekk doomu Macky Sall délit la. Nekk jabaru Macky Sall délit la. Nekk xaritu Macky Sall délit la. Liggéey ndoog Macky Sall délit la. Loolu laa waxoon ni APR téere Baye Galaay la ñu takk. Téere Baye Galaay boo takkee da ngay dee, boo tekkee da ngay dee. La lay musal ci téere Baye Galaay mooy nga bañ a xam Baye Galaay. Boo ko xamul doo jot ci téere Baye Galaay. Aliou Sall xawma ko ba mën a setal ak jubam, waaye am na ndam. Aliou Sall bu ñu ko dugaloon prison mu def ca Milan, am na ndam. Bu ñu ko dugaloon prison mu des bakkanam des fa, am na ndam. Xam nga lu tax? Ñii ko téye tey ñoo yàqoon deram, muy waa Pastef, ni dafa sàcc 6000 milliards. Daa ànd ak magam Macky Sall ak Frank Timis guddi, ñuy dugg ci biir géej gi di manque suñ pétrole ak gaz. Ahmed Aïdara nekkoon fii diaboliser ko, yàq ko, samp garabu yàq deram, suuxat ko ba mu kawe, moom Ahmed Aïdara. Aliou Sall moomu mooy dem di dem ba Yàlla setal ko ci ginnaaw bu Sénégalais yépp maasé woo, ñu teg seen nopp ci ne Aliou Sall amel na Sénégalais bu ne 400 000. Fu mu génn, bu demee ngénte ñu ne ko suñuy 400 000, takk suñuy 400 000, céet suñuy 400 000, xawaare suñuy 400 000, ca terrain ba suñuy 400 000, buy dem mairie suñuy 400 000. Mu dem ba perturbé wu ba daanaka bëggatul génn këram, parce que yàqkatu der, ay fenkat, ay yàqkat jiitu nañ ko ci nit ñi ba nit ñi jàpp ne li ñu wax ci moom dëgg la. Aliou Sall di dund ci loolu ba Yàlla àtte ko, président Diomaye jot pouvoir, ñu def un mois, ñu indil ko premier baril pétrole, wane ni pétrole biñ ne woon ñi ngi koy ŋàcc, lii mooy li ci njëkk a génn. Aliou, ñi ko doon tooñ ñëpp, ñi ci ëpp toogaat seen kër na Aliou na ma bal àq. Am ñu dem ba ci moom na ko baal ma àq, am ñu toog ci presse bi na ko baal ma àq, am ñu koy wër te mënuñoo jot ci moom pour bu ko balu àq. Benn ñu ne Aliou jubul ndax rakku Macky Sall la, ñu jox ko caisse de dépôt, jox ko mairie Guédiawaye. Tey bi ñu ko woowee mu ñëw, bu fekkoonte ni dañoo def seen l'enquête, ñu ne lii lañ koy topp ci biir caisse de dépôt, ma ne accëm, kon la ñu waxoon dëgg la, parce que l'enquête bi feeñal na ni li ñu doon wax dëgg la. Waaye amul benn yoon buñ ne lii lañ koy topp ci biir caisse de dépôt. Bu fekkoonte ne l'enquête bi dafa continuer, ñu ne lii lañ koy topp ci suufus Guédiawaye suñ doon jiiñ ne Aliou mi ngi koy jaay.
Très bien.
Bu l'enquête bi continuer woon ne lii lañ koy topp ci mairie bu Guédiawaye biñ doon jiiñ ne Aliou mi ko jiite mi ngi sàcc xaalis bi. Te Aliou ma wax ni mairie Guédiawaye ba tey def cee dese ay boru privé yoo xam ne da doon def ci xaalis boppam, ba tey banque bi da ko topp mu di ko fay. Aliou moomu tey ñett yi yëpp amul buñ ko ci mën a teg loxo, muy caisse de dépôt bi ñu ko dénkoon, suufus Guédiawaye, mairie bu Guédiawaye. Ñu dem ba tey xam nga lu ñu jàppee Aliou,